Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq te di leen baal xaq. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek bis bu nekk ci waxtu wi, muy sunu naafile bis bi. Naafile gi tey nag guddig 20eel bi, ku ci julli juróom-ñett rakaa, rakaa bu ci nekk faatixa benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Ñu baamtu ko: juróom-ñett rakaa, rakaa bu ci nekk faatixa benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Ku ko def dees na ko bindal tiyaaba ju toll ne limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax, te des na ko jéggal mbooleem limub bakkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te des na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay àndal dugg àjjana. Kon mbokk yi, lu mat a def la. Loolu mooy seen naafila bis bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ñuy topp saa su ne fii ci seen Fatxu Manaan. Ñu ngi leen baal xaq bu baax te di leen baal, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor ak suñuy naafila. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal